Jëkkër ji boo dafa mënul boppam boog du suturaal boppam.
Jabar ja moom gis nga, xoolal ak lu mën a xew. Ma xool benn affaire. Ak lu mën a xew. Ak yebel gu mën a xew. Ak lu mën a xew ci jëkkër ji. Tollul ni jabar ji def jëkkër ji.
Déedéet.
Déedéet, mais li allahu akbar.
Vraiment. Nee ñu jël téléphone bi. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mantoulaye, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu émission bi.
Ñu ngi lay ziar bu
Lay fay bu baax a baax a
Lii
wér a wér, di la fay.
baax.
li koy andi, lii lépp lu koy andi, ñun ñi mooy jigéen, ñun jigéen ñuy sëy.
Waaw.
Dañoo nangoo entré ay nit ci suñu néeg yi.
Waaw.
Muy xarit, muy mag, muy rakk, muy ku mënta doon. Dañuy entré nit ñi ci suñuy néeg, te suñu néeg néeg intime la.
Waaw. Ci sa intimité, waaw, c'est vrai.
Waaw, ñu entré fa ay nit, waxatuma la dañuy ñëw ne nongu ci suñu kawlal yi.
Waaw.
Ba ci télé yeeg yëpp, série yi sax danga koy gis, sa néeg intimité la. Ko am sañ-sañ dugg sa néeg ba mën a toog sa kaw lal.
Dëgg la.
Kon leneen lu mu fa def ci sa biir néeg yaa ko may.
Dëgg la.
Walay dëgg la.
Muy ko ce soit jigéen bi, muy ko ce soit ku góor ki.
Ah ay.
Ku ko soit ku góor ki. Lépp ñun la. Dañoo war a am respect ci suñu néeg bi parce que foofu ngay yaree sa, foofu ngay juree say doom yi nga bëgg ñu mel ne la neex.
Dëgg la de.
Leneen loo wax fi mu ne nii danga koy yàq, ndax moom moo am sañ-sañ entré ku góor ki ba mu dugg ci néegam, ba mu sañ a dugg def fa, teg fa ay yéreem, ba mu koy woo ma muy sangu, ba muy changé lépp. Lépp moom moo ko def, mais bu ko teeloon a freiné ci buntu kër gi kon du am sañ-sañ boobu.
Baax na. Paquetu dëgg da nga fi daaj.
Mais Ndiaga, baal ma, pourquoi que man waaw.
C'est vrai, ah, dañoo suñu nekki dañ cee yombal nit ñi ak sëy.
Dañ wallahi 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 wallahi.
Mais man pourquoi que départ bi rek bi jëkkër ji yamee ci ay yére góor yu mu moomoon, Njaga, góor gu ne xàmmee nga sa yére, xale bu ne xàmmee na dalu baayam. Yére yi laa lay laaj lu muy def ci néeg bi, laa lay laaj. Xanaa waa ji amul fu mu dëkk, xanaa amul daara. Gis nga, xam nga laxdar yu benn bi ñuy jàngale ci julleeg jàpp, boo demee ci biir daf lay wax ni la wa yasalil ulama, booy laaj dama nga laaj boroom xam-xam, waaye mun la bul ko roy de.
Waaw.
Wa yaxtadi li muttabiina bi sunnati rasul, boo demee bay roy, royal ci ku teg tànkam ci sunna si yonent bi, parce que xam-xam melokaan la bu nit di yor, bokkul ak jub, bokkul ak dëng. Am na koo xam ne xamul dara ak a ragal Yàlla, am koo xamante ne daa jeexal téere yi, foo ko fekk ma ngay naan sàngara, parce que loolu yëg-yëgu doomu aadama la, bokkul ak gëm. Gëm ci xol lay ne. Mais tey jii bi mu gisee ay yére ci néegu soxnaam, war na ni ko ku moom yére yi. Njagal borom kër loo ragal ragal ragal, xanaa di joxe dépense, am nga principe boo xam ne war nga koo gardu gàddu ni ko yére yi lu mu fiy def dina la diwa ko moom, mais diw mu moom yére yi, pourquoi que nga fiy dugal ay yéreem?
Dëgg la.
Te man lii thème bii waa ji maa ngi doog a gis bokk nit ku mel ni ci àdduna ku nay fee nii. D'accord, jigéen dina të,
Bu dee moo ko tey.
Est-ce que naïf la?
Njaga, jigéen dina të, voilà, mais jigéen dina të, mais kañ lay të? Jëkkëram génn mu te ci ginnaawam, wala comme ni nga wax, koo xamante ne am na facilité, koo xam ne du kuy tukki rek, jëkkëram mën naa xëy sax mu dugg, comme li borom bitig bi wax sànq. Mais dem ba osé sama batan nga fay dugal ay yére góor, oustaz boobu réew réew bu toll ni bàyyi ba 1 heure du matin jotu ma mu may woo man ma lay décrocher, nga may romb dugg sama néeg.
Waaw. Mouhamed, dafa am góor ñu soof.
Personnalisé na ko nii.
Waaw, dafa am góor ñu soof.
Ay waay,
Bu ko jël, bu ko
La ilaha,
fiir.
fi yow moom ku la ko def tey mu dee.
day faatu yàllaaw.
Waaw, vraiment xam naa ci loolu. Gis nga, dafa am góor ñu soof.
La ilaha, waaw,
Waxuma la ci histoire bi de, da ngay gis góor goo xam ne da doon doxaan da doon doxaan xale ba ñu takku ko. Mais day xool yenn heures yi, bu ndaw si changé wul numéro téléphone, yenn heures yi mu di ci bippe pour yàq intimité wu ndaw si.
fitnaal ko
Dafa am ñoo xam ne c'est-à-dire sëy la ñu bañ, sëy maanaam ci lu am fulla la ñu bañ.
ne lu rafet rek.
Mais xam nga lan moo koy faj? Mantu, lan moo koy faj? Mooy da ngay fexe ba dara du la moom.
La ilaha,
Nit ku ne, muy góor muy jigéen, da ngay fexe ba dara du la moom.
Dëgg la.
Dara du la moom mooy jabar du la moom, waaye jëkkër du la moom, doom du la moom.
mooy li ma la wax sànq. Waaw,
Gis nga, da ngay fexe ba sa jabar bu mu xam ban plat préféré nga am.
xoolal mooy sa préféré waay,
Parce que bu la meree fekk ngay bañ domadaa, domadaa lay togg.
moom lay toggaañ.
Gis nga mantu, góor day maanaam nit day am fulla.
Allah, est-ce que ya
Gis nga, nit bokk na ci fulla ku la cof nga ba ko, ku la faalewul xol ba ko, ku la joxul sa cër bàyyi ko mu
parce que Alxuraan la.
Vraiment, vraiment.
dem. C'est-à-dire que nit fa lay toll.
Waaw,
Man mantu wallahi.
Mais
waaw, Njaga waay di yaa ngi wax dëgg.
faa foofu ma dëgg la foofu nga baal ma.
Waaw,
Mais il faut nga xam ne y a des gens yoo xam ne lu ñu dund lu mu metti metti mënuñu bàyyi.
dafa am ñoo xam ne mënuñoo bàyyi.
Waaw kay, mënuñoo bàyyi. Waaw, amuñu.
Mënuñu bàyyi seen partenaire.
Waaw,
Waaw, dafa am.
Loolu dama koo gis, gisati ko, gisati ko.
si dëgg la, dëgg la.
Wallahi dafa am ñoo xam ne mënuñoo bàyyi, c'est-à-dire
Dañoo am seeni raison.
Waaw,
que te ñoo am seen raison pour tax ndax mënuñu koo bàyyi.
Seeni raison bopp. C'est vrai.
Gis nga mantu, wallahi ànd naa ci yi nga
am ndeysaan, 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 goro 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 métti, goro dafa
Dafa metti.
ànd naa.
métti.
Mais gis nga, fii ak nit yaa ngi toll ci dara di la moom, sa mbëggeel di la moom.
Waaw,
Au lieu que yow nga moom sa mbëggeel, muy ci xarit, ci àndandoo, ci liggéey, ci politique, ci jabar ak jëkkër, jamono joo xam ne li nga bëgg dalaa moom, jamono jooju lañuy commencé ñàkk fayda.
fitna ngay fitna wu.
Man mantu xol su ma la woowee, woo la téléphone, woo la, woowaat la, woo la, woo la, Damay jàpp ni am joxuma cër.
Dëgg la, ma yow.